Yaa ngi koy xool lii bi ñu koy toj boobu ñun ñu ngi ci biir kër gi. Xale góor yi ñoo ko loon toj, ay weñ lañu àbbi ba am ko. Boobu ñun ak njaboot gi yëpp ñu ngi ci biir. Lu mat ak cinq personnes nga tëdd koo ngeen ñi ak ñi si kaw. Lii ñu koy gor, ndox mi da gën di dugg. Boobu fii boleke na. Nañ dem, boo xoolee fii après dañuy continuer avant ñuy toj fii, ngeen xool ñu jàll ba fee. Néeg yëpp a fees. Gis nga ko.
Ñaata néeg ñoo fi nekk?
Fii ñett néeg a ngi nii ci suuf.
Ñetti néeg a ngi ci suuf.
Waaw, bagage yëpp a ngi ci biir nag, dara génnul moom. Du lal, du yére, du dara. Bâtiment bi ci biir nga xam ne si, xoolal fii.
Fii tamit néeg la.
Néeg la, xool ko.
Amoon na ay lal ak yooyu.
Lépp a ngi ci biir laa wax, dara génnul. Ak suñu njaboot, xoolal bâtiment bee. Lépp ci genn kër gi la, ñëpp nit a fi nekkoon. Lee bu ñu yéexoon a génn nan lay mel? Ñëwal. Ñëwal rek. Kër yi bu ñu yéexoon a daw génn nan lay mel? Xoolal lii. Xoolal fii, yaa ngi seen bâtiment bee. Nit a fa nekkoon. Xoolal fii, ay néegi nit la. Lii bu ñu yéexoon a génn nan la ñuy def?
Ah, lii nii ay néeg la.
Lépp kër la.
Ay nit a fi dëkk.
Nit a fi dëkk, ñun ñi ñoo fi dëkk ak suñuy famille. Xale góor yeeg ñëpp a fi dëkk. Xoolal lii rek, suñuy doom. Man génn naa démb ba yoor yoo heure bii, damaa doog a am ku ma abal. Borom ndaw si dëkk ci kër gi moo ma jox yére bii ma sol. Xoolal, xoolal lii, suñuy wëlis ak lépp ak télé yi, lépp ngi ci biir.
Ba pare fii dafa jàkka ak courant sax.
Daf xool ko, courant bi dañ ko mujj dagg. Tabax bee nga gis fa la facture fak kii ba nekkoon, contour ba. Xool ko nag ba ci fii nii, mooloom kër goo seen fii rek nii la.
Même fee kër gi ngeen jàkkaar lool nekk na.
Lépp kër gi sax si la bokk. Terrasse bii ngay gis dafa feet dell seen kaw, dañoo yéegoon ci kaw. Waaye xam nga bu fekkee fekku nga am kaw, nan ngay def? Ak fii ndox mi kan la mën a fekk ci biir ak say xale nga mën a rëcc?
Léegi nag lan ngeen di sàkku?
Sàkku ndimbal. Sëñ bi. Ci sëñ bi nag la ñuy sàkkoo ndimbal. Waaw, waaw. Ndax moom lañ ko mën a diis, defe ne rek ci barkeem rek mu def dimbale ñu si. Ndax at mu jot bu ñu dalee fii lañ ñuy taxaw. Am na at man bi ñu ma wooyee Kër Ñang pour ma jëli fa ndimbal, butéelu eau de Javel lañ ma wax ak sànke. Loolu la, loolu yore nag lii. Wala defar na lii.
Waa nguur gi ñoom am nañu fi ñëw, gis nañ sax.
Ah, gis nañ ko, mais man dem ba ñëwee sax sama xol dafa fees ba deew ma si ñoom, xaw ma lu ñu réglé man.
Lu waral lool?
Mer, dama sonn ak njaboot gi, dama sonn. Ne boobu ba léegi kër suñu mbokk mi nekk fii moo ñu may añ démb, moo ñu tibbalaañ. Loolu méttiwul est-ce que? Boo demoon ba am loo war a togg sax amoo foo ko teg, waaye ndox mi kan moo mën a dund ci lii ne ci biir? Ak xoolal lan moo fi yàqu ci biir. Nga dëkk ko ay say dëkkandoor yii, kër yii yëpp amul benn boo xam ne njaboot mën na fi nekk. Man daal li ñu ñaan sëñ bi nañu jàppale, sëñ Muntaxa nañu dimbale. Canal bu dee mënu fee jóg itam, nañu defaloon loo xam ne war nañoo mën a aar, aar goo xam ne bu doon ñëw sax mu signalé ñu diggante ñaari waxtu, nit mën na cee fat say bagage. Ñoom ñu yore canal bi, bu fekkoon am nañ matuwaay bu day ne buy waaj a ñëw wala fees na ñu war koo tëj. Koñ bi yow war nañ leen a mën a fëgg na leen préparer leen nag, kii baa ngi ñëw, ñu jóg fat suñuy bagage. Waaw kay, ndimbale nag foofu la nekk, nañ ñu jàpp. Jëtu Tuure laa tudd. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy sant Yàlla rek, ginnaaw bu ndogalu Yàlla bi dalee suñu kaw. Waaw, di ci jiital xalifa général daal kulu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér, te xam ne lii moom rek moo ko mën a saafara, kenn mënu koo saafara. Gisuñu fi kenn ku ñu taxaw masawuñu. 2012 ba léegi lii la ñuy wax, ndox mi danañ ko fi jëlee, dañ ko fi jëlee, wuñ fi dara. Sonn nañ, wax dëgg Yàlla sonn nañ. Xoolal fii, nit ñi seen bâtiment yi daanu, nit ñi seen kër daanu, ba léegi amul kenn ku fi taxaw mu ne masawu, benn solution andi wuñ ko fi. Fi mu toll nii bu tawaatee ndox mi génnaat dugg ci kër jàmbur yi, feesaat fi dell. Wallahi bu tawaatee ndox mi génnaat, ñi ngi koy manqué nii, mais bu tawaatee ndox mi génnaat, sonn nañ. Ñun ci askan wi lañ bokk. Fii diggante fii ak jumaa ja mutul 1 kilomètre 500. Bu jumaa ji noddee nga jàppoo sa kër dem julli ji, loolu du yoon muy ñëw di dugg ci kër jàmbur yi ba di yàqal. Bassin bii du solution, mënu fee jóg, du ay wax, nañ ko fi jiima jëlee, nit ñi ne ci jàmm. Li ñu jëlee fi bassin bi rek mooy solution. Bassin bi nañ ko fi jiima jëlee, ndox mi bañ fee versé ti, ñu def ko fa muy versé ji Daaru Rahman ca po ak Pof di, ñu jëlee ko fii ndax mi ngi ñuy lor fii biir ville la.
Ndax mën nga ñu dellu si ci loraange yooyu?
Waaw, loraange yooyu ndax bassin bi ni muy génnee guddi lay génn, nit ñi dañuy daj seen fenêtre, nit ñi seen bâtiment yi daanu na, amatuñ fi ñu dëkk. Ndox mi mooy génn guddi ndax branchement yi ci Touba ci kanam def ak branchement ONAS, bassin bi attanu ko. Bassin bi biñ ko fi def dañ ne woon jumaa, ndoxu jumaa ji dong lay jël, dem na bay jël canalisé marché Ocass ak ndoxu foncier ak lépp lay jël di dugg ci bassin bi, bi ñuy lor. Nañ ñu dimbali, ñi ngi ñaan xalifa général kullu murid nañu dimbali ndax moo ci mën dara.
Démb fan ngeen passé la nuit, fan ngeen fanaan?
Amuñu fu ñu fanaan, ci mbedd yi la ñu fanaan. Suñu bagage yaa ngi nii, yéen a ngi koy gis, ci mbedd yi la ñu fanaan ndax mënuñoo génn suñu kër. Fii la ñu am, mënuñoo dem feneen, fii la ñu fas yéene màggalee. Noonu nañu ci dimbali, nit ñi seen bâtiment yi daanu na, amatuñu dara. Chaque année, chaque inondation nii lay demee. Préfet ñëw, gouverneur ñëw, wax dem, ah, koso koso bind ci kayit, waxe saret, dara duñ ko ci gis.
Dafa mel ni bu nawet bi jeexee kenn dootu leen dégg yéen tamit.
Bu nawet bi jeex ankay ñi ngi def ay démarches di dem ci rajo yi di déclarer alerte. Lii alerté woon nañ ko Zik FM, demoon nañ fa alerte lii.
Lii alerté woon nañ ko, xamoon nañ ne dana génn, te bu tawaatee, maa la ko wax tey jii, tey bu tawaatee canal bi génnaat. Attanut ndoxum dëkk bi. Nañ xool solution, bu fekkee dëkk bi jar na yeneen bassin ñu def ko fa, mais lii sonn nañ. Man fii laa juddoo.
Bi nga juddoo fii, maanaam fi nga fekk bassin?
Fii laa juddoo, bassin bi moo fi fekk. Fii toolu dër la woon bu ñu doon bay. Diglu ma wax la, fii toolu, diglu ma wax la, diglul ma wax la. Toolu dër la bu ñu doon bay, toolu dër la bu ñu doon bay. Bañ xalaatee ne jumaa ji defar nañ ko, yokk nañ jumaa ji, ñu ne kon léegi ndox mi nga xam ne day juma jumaa ji, dañ koy defar benn tuyau boo xam ne day ñëw fii ci toolu dër yi ñu ciy bay. Léegi bañ xalaatee ne bañ ko xalaatee, ñu xalaat ko, nit ñi dañ am na ñoo xam ne dañ daan jógee fu sori ñëw di barkeelu ci ndox mi, di def ay saafara, ndax dañ ne ci jumaa ji la jógee. Léegi ñoo ñu dem ba def ko ay canal, ne léegi marché Ocass mënut a ñàkk ndax day taa diw mënut a ñàkk, noonu lañ ko branché ba mu nekk ab canalisation. Lor ñi fi dëkk.
Benn proposition boo def léegi ci wàllu alarme ngir maanaam mu mën leen de wax ne leen.
Waaw, alarme bi li ma ciy wax, comme que ñoom lii ñoom jàpp nañ ne lu mënu fee jóg, ñoom loolu la ñu wax. Waaw, ndax la ñuy wax financé nañ fi xaalis, mais bakkan a gën a for alal, ndax alal bakkan mooy liggéey alal. Ma ne comme que demee na noonu te ndox mi ñoom daf leen di bett chaque jour buy ñëw, ñoom ñi fi nekk nañ fi monter benn alarme di alerte nit ñi. Bu ndox mi demee ba débordé, ñu bës alarme bi, secteur bépp xam ne canal bi débordé, ñu génne seen i njaboot.
Lii yëpp ay bagage la yoo xam ne ñu ngi ko génnee ci biir kër gi. Voilà, gis ngeen ñii ñoom ñu ngi nii toog, ñii ñu ngi nii toog ñoom, gis nga seen ay valise ak seen ay bagage, lépp a ngi nii ci mbedd mi. Ok, gis nga kii ay kayit la yor, waaye xam nga ne ndox mi daf koy yàq, bu dee kayitu juddu wala beneen kayit lu mu mën a doon. Mais doo ko téye, bul ko sànni, bul ko sànni, téye ko. Voilà, ay kayit la waaye dafa tooy. Voilà, gis nga.
Jërëjëf, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di wax ci situation bii nga xam ne nag dañ fee dëkk, juddoo fi, yaroo fi Touba. Depuis booba ñuy wër di xam li fi xew. Tey jii nag ci bassin bii nga xam ne def nañ ko fii ci gaar bu mag, capacité bi nga xam ne moom lañ ñëwoon moom lay recevoir ci ndox, yeneen tuyau yi nga xam ne dañ ko dugal ci biir réseau bi nga xam ne moo jëm si fii, muy Touba ak li ko wër yëpp, moo xam Tookër ba la, moo xam Pencu Mbay Wadd la, moo xam la jëm buntu mairie la, la mairie bi defar ca buntam, moo xam li wër Touba yëpp fii la jëm si. Capacité boobu moom la bassin bi attanul. Kon liy wax ji mooy ñu fexe wut yeneen bassin yoo xam ni dañ koy defar, partager réseau yi, ku nekk am foo xam ne dégg nga la koom da nga fa mën a yóbbu sam ndox. Bi ci des mooy ñi ngi jub nawet bi, màggal Touba jub si na. Nañu xam ne fii ak un mois la màggal Touba di ñëw te ndox mi arrêté wut. Kon solution yi ñu war a jël mooy fexe fi indi pompe yu baree bari, ba pare xool solution yu wér ñu wër ko ñu def ko. Bàyyi itam ak wan yi nga xam ne day réglementé ndox mi pour mu ñëw. Bàyyi itam heure bu màggal Touba jotee kenn ku ne wonewu, parce que affaire bi ñëpp la partagé, ah ñëpp a ci bokk, ñëpp ñoo ci bokk, muy Touba ci kanam, muy ONAS, muy mairie bi, muy Promoville, muy keneen kuy gas ku mën doon ci nga bokk. Bu màggal jotee kenn ku ne wonewu di gas di wane ni dégg nga kon damay gas, seen travaux yi nañ ko arrêté bu màggal gi jub see.
Dëgg la.
Lépp li ñuy defar, ndox mi fu ñu ko jëlee ci biir kër gi la jëm. Tey wax dëgg Yàlla, 12 at lépp lu ñu waxtaanee sunu paree, buñ paree pare nañ ci. Nañ fexe ba lii nag comme ni ñu ko defee, buñ ci waxtaanee ñu fexe koo jëfe noonu. Loolu lu am solo lay doon. Waaw, nit ñi daal sonn nañ, parce que fii ñu toog di wax yow, am na ñoo xam ni seen i kër génn nañ, amuñu fu ñu toggee. Am na ñoo xam ne seen i fosse dafa jaxasoo ak li nga xam ne mooy ndox mi. Comprendre nga? Te fi ñu toll nii am na ñoo xam ne bu guddi jotee, fi ñu toll nii seen fit bi kenn xamu fu ne. Kon nag liy dëgg gi mooy loolu. Teñ bana jël mbir mi nag di ko politiquer. Waaw, ñëw di politiquer mbir mi, di wane ne dégg nga koom lii nangam ak nangam ak nangam, dégg nga koom état na jàpp keneen, jàpp keneen ku mën di jàpp jàpp ñu mbir mi dox. Waaye buñ ko politiquer mbir mi dox. Waaw, lii nag moom laa ci doon sànni. Jërë ngeen jëf, wasalaam.